Bis bi nag di bisu borom saam, di fàttali rek li ku tedd ki doon wax: ku liggéeyal borom saam, sunu borom fay la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fayal la boppam, man mii tamit ma fay la, muy ñeenti pay. Sunu jéego yooyu nag dañ koy dugal, même dinañ dem dagg ci gerte gi pour nu dugg ci loola. Boobu dafa bëgg ma jariñu rek, te boobaa tax ñii mu bett leen lool. Damay yeew rek ni leen am naa fu nu war a dem, ndax bëgguma woon wax biig ci xat-xat yi dinaa ñëw di ko fomm. Wala bi ñu yeewoo laa leen ko wax. Di wax it tànk yi, tànk yi cant la, ndax koo xam ne li wolof di wax naan xamoo ni nga koy def, dafa fekk ni dafa am num la def te xamoo noo ko mën a def. Loolay sama diggante ak sëñ Jili. Maa ngi ñaan rek luy yëngatu ci borom yàlla nay doon jàmm, ndax bu demoon fii ba Amérique am fa yitte tim, dinaa jël billet fekk ko fa, incha allah. Di ñaan nag, ndax sunu borom dañuy dee leen ma ñaan ma leen di may, bu ngeen santee ma dolli leen. Dañuy ñaan lii nu dugg, danoo taxawal coalition boo xam ne dafa tudd Kiiraay ak Naataange. Kiiraay ak Naataange nag de daa xàll yoonam wu bees, nu tuddee ko ñetteeli yoon, muy yoon woo xam ne taxaw ci diggu doomu, xulowunoo kenn, àndunoo kenn, waane ku bëgg lu baax, bëgg a jëmee réew mi kanam, ubbil nañ la suñuy bunt. Nu bëggit bu Kiiraay ak Naataange taxawee, na ci xéewal ak tawféex topp. Loolay sunu tànk yi. Xéewal gi nag mooy nu am député yu bari, ndax bu kenn mënee yuuxu nu dégg ko, bu 18 mënee yuuxu ci leen koy gën a dégg.
Taalibe Serigne Touba baa ngi noonu, dem na kër Serigne Touba, dem kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babul Mouridine.
Li ñuy may ndam mooy électeurs yi. Ñun doon nañ ay militants ba pare. La différence, elle se joue le 17 novembre 2024, te électeurs yi ñoo koy def. Président Birima Mangara, ñu lay ñaan di la bàyyiloo xel département bi, di la bàyyiloo xel coalition Kiiraay ak Naataange fii au niveau du département de Mbacké.
Ngeen di fàttali nit ñi lan mooy bulletin wu Kiiraay ak Naataange ba ñëpp mokkal ko. Beneen pàcc bi am solo nga xam ni mandataire national mam docteur Mohamed Diallo junj na ko, mooy bu ngeen voté ba pare, yéen ñi responsable centre de vote yi ak bureau de vote yi, bu leen ñibbi mukk rik te jotu leen PV bi ba faire remonter ko au mandataire départemental.